Sénégal xeet gi nii lañ leen di bàyyi rek. Yéen fu tooy rek ngeen dem fa, mel ni weñ. Lii moom warees na cee wax. Ay mag yàllaay jëm. Adji Mergane Kanouté mii daaw heure bii li muy yekk Ousmane Sonko di ko yekk Pastef, weñ wu ci daanu woon dee.
Naby Vision.
Ñii ban exemple lañ war a jox suñ Sénégal tey? Nit ñu mel nii du ñuy référence. Xaw ma ban leçon la génération future di tirer ci nit ñi. Lii moom il faut que ñu def li Ousmane Sonko waxoon rek: ku mu neex nga ñëw, waaye nag ku sa loxo taq moom doo duggati, moom duñ la jox benn responsabilité. Lii mënul continuer. Ay mag yàllaay jëm jël nit yàq deram, saaga ba mu neex la, nga xëy a xëy ne kooku moo fi gën. La nga waxoon nga génn ca ba set wicc wicc wicc. Loolu moom mënta continuer. Ñun jeunesse bi ñoo ko war a xeex. Lii moom du yëfu gor. Nee na moom Pastef la gëm de, te pourtant investir nañ ko ci liste de, waaye nag daa xam ne du gagné te nitu intérêt la. Léegi nag mu ne ah, comme man waxoon naa lu ñaaw te peut-être samay loxo setut, bu ma leen jàppalee peut-être dinañ ma musal. Waaye loolu dindiwu la ci de, loolu moom dindiwu la ci, loolu du la ci taxaw mucc de. Buñ la waree ñef ci kaso gi, nañ la ñef ci kaso gi. Ba fexeel nag ba sa loxo set, ndax ba setul moom lii taxul nga rëcc.
Ziar naa et j'espère que vous allez très bien. Adji Mergane Kanouté bii laa bëgg wax boppam. Balaa ma ko wax boppam tamit, dama bëgg ngeen comprendre leen. Gis nga Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ne dañoo rallier le PASTEF, la coalition PASTEF, parce que il est très important de faire la part des choses. Coalition PASTEF ak parti PASTEF bokkul. PASTEF jaayatuñu carte de membre, ñu tëj yoon boobu, bu ko defee kenn mënatul dugg ci parti bi. Mais coalition PASTEF, tout le monde est libre nga dem ca. Mais dame bi dama ko bëgg wax boppam. Maire, yow, on n'a pas besoin de ton soutien, te xam naa ne yow sa soutien bi ruube la, parce que yow ñaari nit topp ñu la. Yéen nii rek ngeen di def, yéen daal da ngeen di ànd ak nit ba mu ñàkk nguur gi, ngeen bëgg a dem ci nguur gi ñëw. Ñun Pastef.
Naby Vision.
Ma wax la lenn mooy wun na yow moom personnellement, yow tu ne seras plus jamais honorable député de ta vie. Kooku bu lay boo nga xam ko. Mer ngemb ci liste bi nga xam ne fan la placé position ba neexu la, wala ma xam ne defuñu ci liste yi, moo tax nga da ngay jàppale Pastef ci élection législative. Mais le Pastef n'a pas besoin de ton soutien, parce que yow ñaari nit topp ñu la. Yàq Moustapha Niass la woon, tu étais à l'AFP, jóge ca Moustapha Niass ñëw ca Macky Sall. Mais du doon Pastef de. Ñun militants yi am nañu fulla ba képp koo xam da ngay dugg suñu parti, dañ lay segg. Aminata Touré, loo ko mënti waxal, nit la koo xam ne elle n'a jamais béni le report, elle n'a jamais béni le troisième mandat. Aminata Touré dafa toog comprendre ne Macky Sall mii c'est un capitaine fou, maanaam ci gaalu dof la nekkoon, mu teel cee génne loxoom, mu teel a génne ca gaalu dof ga. Yéen yéen a ne ci gaalu dof gi di buux Macky Sall ba mu reporter élection yi, ay xale dee ci. Yow sa kaddu, yow sa voix ba nga voté ci Assemblée nationale ba tax na ñeenti xale dee. Dossier Sweet Beauté bi, sa taxawaay tax na ay xale dee, nga taxaw di jàmb en tant que jigéen. Te Ousmane Sonko mën na nekk sa doom, nga yor doom yoo xam ne mën nañu xëy ñu jiñ leen viol. Yow en âme et conscience nga xam ne violé wul, mais nga continuer nekk ci rek parce que sa intérêt moo nekkoon en jeu. Tu n'es pas un exemple pour nous la jeunesse. Yéen ni ngeen di politiquer moo tax ñun xale yi au début dañoo bañoon politique, parce que votre façon de faire la politique est très sale et respecté wu leen sax seen bopp. Soo respecté woon sa bopp, yow doo ŋaang sax tudd Pastef sa gémmañ, parce que tu as combattu ce parti, notre parti politique, mais de façon mais énergique. Bénir le report, ay xale dee ci. Yow tu es comptable de ce bilan macabre. Adji Mergane, xam nga lan nga war a def?
Naby Vision.
Ci li nga dese ci àddina, saay soo jullee del ñaan Yàlla mu baal sa vote boobu nga voté à l'Assemblée nationale pour le report, pour ñu yokkal Macky Sall mbandaam, jël ay juge jiiñ leen de corruption. Saay boo jullee del ñaan Yàlla mu baal la loolu, parce que xam nga dama nga koy def ci fen nga nekkoon, ñeenti xale dee ci. Kon yow da nga war a ruusu sax génn ci télé yi ba ngay wax nga ne danga ñu jàppale. Soxlawuñ sa jàppale, parce que yow ñaari nit topp ñu la. Nga taxaw devant l'hémicycle di défendre ce report qui a coûté la vie à quatre gosses. Yow bilan boobu, fu Macky Sall dee nga xëm fa, fu Macky Sall dee di nga fa xëm, parce que dangaa joxe sa kaddu mais joxe sa voix pour ñu reporter élection yi. Soxna si, la dese ci àddina, dootoo déggati honorable député. Kooku moom xam ko, te dootoo amati ndombol tànk sous le régime de Pastef, ndax ñun am nañ fulla boobu, te xam nañ ne ñuy jiite tamit ñu am fulla lañu. Am na ñoo xam duñ leen jege sax, parce que vous êtes répulsive. Yéen vous êtes répulsive. Yow Mamboy, saa boo xëyee del julli di naan ñaan Yàlla mu baal la report bi ngeen voté ba ay xale dee ci, xale yoo xam ne say sët lañu. Yow loolu moo des ci àddina, mais pas bàyyil sax politique. Loolu laa lay conseil. Je vous remercie.
Yéen soi-disant nationalistes yi, entre guillemets, seen njiit di Tahirou Sarr, vision bii de moom moo tax ngeen ñi traité de mouton, moo tax ngeen ñi manque de respect, di ñu wax lu ne, di ñuy traité de naafeq, di ñu traité de tous les noms.
Di ñu tagge ci ay vidéo. Des fois bu ñu defee suñu vidéo ngeen ñuy saaga, di ñu traité d'étranger, de Guinéen, de tout ça. Vision bii moom moo tax ngeen ñuy traité de loolu. Te moonte de seen njiit bi ci mouton yi la bokkoon de, parce que taxaw na fu nekk ci télé yi défendre li nga xam ne moom mooy vision Seydina Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu ne, ba dem bay toog di réclamer wu ne moom bu ñu ko deful ministre de l'intérieur bëggul.
Naby Vision.
Gars yi, maa leen di ziar patriotiquement, di ñëw di wax ak nationaliste yi nga xam ne carrément seen waa ji mu ngi tudd Tahirou Sarr. Lenn rek laa leen di ñaan quoi, yéen ñi nga xam ne yéen a may tagge ci seeni vidéo, s'il vous plaît, jaru ngeen ma ciy tagge, parce que xamul tax seen programme intéressé wu ma benn. Deuxièmement mooy vision bi nga xam ne moom la ma son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye téye ak Seydina Ousmane Sonko bi tax tey ngeen ñuy traité de mouton, te seen waa ji bokkoon ci mouton yooyu noonu, wala des naafeq, wala di différencier, di jël panafricanisme ni nga xam ne moom la ko Seydina Ousmane Sonko waxee ak vision bi mu ko gisee, ngeen jël ko bugg ko jël nekk carrément yi fu naafeq la. Man boog dama part personnel du ma leen jaay dara, parce que nit moom nga koy jaay réew moom amul sens quoi, parce que mbubb mu ñuy sol la. Mais du ma leen tontoo ci réewaane, dama leen di tontoo ci xam-xam ak loo xamante ne instant bi ba ma koy xeex, yéen xeexu leen ko, seen gars yi xeexuñ ko. Ndax ba ñuy taxaw di dëggal suñu bopp en 2021, 2022, 2023, côté 2024, fan la seen waa ji nekkoon? Mu ngi woon ci ruqam toog. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko génn prison, mu doog a dëggal boppam, jël vision mouton yooyu noonu, mu jël ko toog ko ci télé yëpp défendre ko, ne loolu moo mën a defar Sénégal. Ndax lire na livre bi, nee na toog ba dem bay réclamer ne bu ñu ko deful ministre de l'intérieur bëggut. Du samay wax de, moom moo ko wax. Beneen bi ci des mooy mu ne gëmut vision panafricanisme. Diomaye président toog mu nekk ci biir, kenn woowu ko, nee na kenn woowu ko 6 mois. Déthié Fall mi nga xam ne kenn woowu ko 6 mois, mu dem ci noonu Ousmane Sonko yi.
Naby Vision.
Moom mu toog 6 mois kenn woowu ko. Kon moom mooy l'ennemi à abattre, moom moo ko wax ci émission. Ma lay fàttali ne amoon noonu, ñun duñ sa noonu, parce que ku la nootul nawle du la mat noonu. Parce que ñun dafa am leen loo xam ne dañ ko dëxañ ci livre bi, mu nekk fa ci paragraphe bu ci nekk, ñu am luñ ci indi, ñu liir ko xam ko. Muy fi nga xam tey saa toll nii ñu ngi wax ci sécurisation des frontières, administration, naka la ñuy def ba fortifier ko ba nga xam ne carrément lépp dinañ ko mën a digitaliser, sécuriser le Sénégal et les Sénégalais, souveraineté économique et endogène. Loolu mooy lan, mi ngi ci biir. Taxaw nekk carrément le Sénégal aux Sénégalais, ba koy Seydina Ousmane Sonko di wax boobu, seen waa ji gisaguñ ko, déggaguñ ko. Kon bu nga ñu ñëwee fii dañu génneel beneen discours naa ñu nationalisme ak ku votel Tahirou, yow yaay patriote ak loolu ay caaxaan yi képp la. Bu fekkee ne da ngeen a yaakaar li ngeen di gis ci internet bi nag moom moo leen di may li ngeen bëgg, yéen a ngi nax seen bopp. Beneen bi ci des mooy Tahirou du suñu noonu, sekku ñoo moom sax ay noonante. Ñun xam nga ñan ñoo nekkoon suñu noonu? Ñi nga xam ñoo doon rey xale yi, ñi nga xam ñoom ñoo jël xaalisu Sénégal tey di ci def lu leen neex, jëli ay étranger ci biti ñuy ñëw di dugg suñu biir dëkk di voter, jox leen ay carte d'identité. Corruption boobu noonu tey instant bi toll nii lu ñu wax la ci milieu administratif. Loolu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam ñoo composé le gouvernement bind nañ ko ci livre ba mu nekk programme yoo xam te instant dinañ ko yóbbu à l'Assemblée nationale. Kon ñu lañ lu ñuy wax dañ koo xam.
Naby Vision.
Seen idéo bi xam nga fan la jóge? Ci ñàkk suñu gaal, groupe WhatsApp, jógewaat foofu demaat ci aar suñu gaal, moo créé lii lépp. Seydina Ousmane Sonko nag ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am nu ñuy waxee, parce que c'est des diplomates benn. Deuxièmement, c'est des personnes yi nga xam te instant ni monde entier ñëpp a leen di déglu, te kenn du déformer seen i wax, te duñ waxee wax boo xam te instant ni ku leen dégg xeeb leen au niveau international, parce que lépp lu ngeen wax yéen ci affaire de boddante xeet, ci gouvernement bi lañ koy teg. Barki démb maa ngi gis benn vidéo, benn Burkinabé la xaw ma lan, ci seen waa ji li mu wax ci affaire de naissance yi nga xam ne moom moo am libanais yi, moom la ñuy def ak yooyu noonu. Waa ji transformé ko, bind le gouvernement sénégalais léegi dañoo interdire que carrément ne libanais yi di jur biir Sénégal. Vidéo bi mi ngeen man maa ngi ko denc, ci gouvernement Sénégal bi lañ ko teg, te loolu c'est seeni propos la, te loolu signe racisme la. Am na noo xam ne mën nañ ko régler affaire d'étranger yi, mais pas di stigmatiser ou bien di dal ci benn kaw xeet. Man nag nee nañ Guinéen la, ok, alhamdulilah, yàlla na Yàlla def Ba seen waa ji am prix forest, mu yóbbu li nga xam ne moom mooy loyer à l'Assemblée nationale. Man boog am naa lu ma jëndee carte séjour, alhamdulilah, am naa lu ma jëndee carte séjour, kon dinaa jënd ak carte séjour. Mais bàyyi leen di traité seen moromu ndey yeeg seen moromu baay yi leen ëpp xam-xam, dàq leen a voyager, dàq leen a liggéey, ngeen leen di traité de mouton.
Naby Vision.
Wala ngeen leen traité de xaj. Ousmane Sonko, vision bi mu wax ci panafricanisme, ñun comprendre nañ ko, parce que ñu ngi liggéey ci administration, ñu ngi xam carrément Sénégal ak Mali ak Sénégal ak Guinée ak Sénégal ak Côte d'Ivoire, ci port de Dakar bi lan la ñuy échanger ñoom ci économie ak lan la ñuy apporter Sénégal chaque année ci ay milliards ci côté transit. Kon yéen tukkiwu leen, xamu leen administration, li ngeen ci xam bariwul, moo tax seen wax ji bari. Man nag bañu ma ko ma saaga quoi, mais boo may saaga day fekk ma xam ne que carrément amoo argument, amoo loo teg, moo tax nga may saaga. Kon ñun Ousmane Sonko li mu ñu tegal, bu fekkee ne loolu moo tax ñuy doon ay mouton, wala loolu moo tax tey instant bi toll ni ñu war a nekk des fanatiques, bëgg nañ, parce que vision panafricanisme, man ni ma ko gisee ak ni mu ko waxee, loolu moo am libre échange économiquement na lañ def ba ku ci nekk gis sa morom ci sa moromu dëkk. Carte séjour nag moom c'est quelque chose bi nga xam ne moom c'est normal te lu war a am la, te incha Allahu rabbi gouvernement bii nii dana ci taxaw, parce que vision bi mu teg, sénégalais rek ko ñor quoi. Sénégal au sénégalais yi rek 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 la ci teg. Ñun ñi nga xam nag bokkuñu Sénégal wala ñu ngi ñuy génnee Sénégal, boolewuñ ci Sénégal parce que dañoo am suñu idée bopp. Waaw, ba tey nice, mais daal pour vous dire vrai, ameewu leen xam-xam bi.
Naby Vision.
Ameewu leen éthique bi, ameewu leen déontologie bi, ameewu leen dara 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 loo xam ne mun ngeen ko proposer sénégalais yi, loo xam ne Ousmane Sonko proposé wu ko sénégalais yi, wala tey sacrifié wu ci boppam, sacrifié wu ci bakkanam pour un Sénégal meilleur, wala jeunesse bi nga xam tey sant dañuy toog ci biir dëkk bi di liggéey. Kon nekk nañ ay nit, ngeen bàyyi seen saaga yi te ñuy tontoo ci xam-xam. Nekk leen ci jàmm.